À travers l'entretien qu'elle nous a accordé, on a eu à revivre l'une des moments les plus mythiques que Saint-Louis du Sénégal a l'habitude de vivre. On a entendu chanter des femmes qui nous chantaient du Ngoyane. Et c'était très cool et aussi c'était très neex, macha Allah. Xam naa Cheikh Ibra ak Kara moom dootuñu ñibbi Dakar, fii la ñuy des. Donc soxna Ndeye Fatou Niang, comme niñ ko waxee woon ci biti rek, ñu gën a yaatal waxtaan bi, mais bëggoon nañu xam sa diggante góor gi Ablaye Niang.
Waaw, comme ni ma ko nuyoo sànq rek, sama diggante ak Baye Abdoulaye Niang mooy day sama waajur, waaye bëgg nu lool nag, ndax jàngal nanu, yar nanu, teg nanu fi mu bëggoon. Li nga xamante ni loolu la bëggoon ci ay doomam, fexe na ba nu jaar yoon woowu. Moom Baye Abdoulaye Niang dañ koy ñaanal gudd sunu borom bi dolli ay leeram te tasuñ ci barkeem, waaye mënuñu ko fay.
Ni ça vous fait quoi nga taxaw biir Ndar xam ni kat yow sa waajur bu góor doonoon na jàmbaaru Serigne Touba, waaye tamit doonoon na géwalu Serigne Touba?
Waaw, fii ci Ndar, xam nga Baye Ablaye moom, li ma koy waxee toujours rek, dañ ni moom li mu def waxuma la Ndar, mais monde bi yëpp, mën naa ne àddina bi yëpp, ndax ñun fu nekk la nit di woowee di nu sant, di nu ñaanal ngir jëmam jooju, barke Serigne Fallou. Mën nañ ni moom fii ci Ndar liggéey na fi liggéey boo xamante ni kenn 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 mënatu koo dindi. Loolu nag Serigne Touba la, ndax nag xasaayiti Serigne Touba yi, Serigne Touba moo ne xasidati faaxat xasaayidil kiram, mooy moom li mu liggéey ci xasaayiti Serigne Touba yi moo ko may tey li mu am, ba lawaale nu ci, ba teqaale nu ci, waaw.
Macha Allah. Donc tey jii nii tamit faral nañu di gis jàng yi ngay jàng, dañuy faral tamit di ci gis stylu góor gi, maanaam góor gi ni mu daan jàngee dañ koy faral di gis tamit ci yow.
Waaw, mën na ni nit boo ko juree ba pare nag saako ca la nga ko jur, noonu rek lay mën a demee. Te it dañuy faral di wax ni doom bu jigéen baay ba, loolu tam mën na cee joué, waaye tamit lenn tamit mën na cee feeñ, muy liggéeyu Serigne Touba bi mu liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba fay ko njaboot gu góor ak gu jigéen. Waaye ku ne day xam ne tey jii même njabootam gu góor gi bu nu jàngee mën na ni Baye Ablaye la ngi mi ngi nii, Baye Ablaye Yàlla fay na ko. Waaye tey bu ko fayee ci jigéen, ku ne xam na ni air boobu airu góor la, air bi airu góor la. Tey jii buñ ko jàngee ñun ñëpp di nu seetaan wala nu ñuy bëgg ngir jëmmi Serigne Touba ak Baye Abdoulaye Niang moom, dañuy xam ne Serigne Touba ko fay, Serigne Touba moo ko fay njaboot gu jigéen ba bu ñun bu nu yëkkatee rek ñu ni Baye Abdoulaye.
Bëgguñu continuer te dégguñu airu Baye Abdoulaye Niang bi.
Muhammadun misaal woo lam yaate fi ma mada wa abadan la yaate.
Muhammadu
misaal woo yaate.
lam Fima
Fi ma mada wa abadan
la yaate.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammad sirran wa jaran fi baraya samada.
Muhammadu
misaal lam yaate. Fi ma mada wa badan lam yabdu misul Mustafa Muhammad siran wa jaran fi bara ya samade. Madallana l'islam wal kufra ma wa binasi'ati li kulli sama yaqud bizahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Xidmato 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 anil uyuba zabat wal istiqamatan wa safan wa abad libaana kawnul Mustafa raisa likulli man xad fudilo rosa nol mo sawa raisa. Ku ne nga naa sama kër lay jaari, maa gën a yey ci gan gu mel ne Muhammad Rasulillahi. Li baana kawnul Mustafa raisa likulli man xad fudilo rusa xul xaddamaaw fawqa kulli raqaba minu saaral xuru kulla man xaba Muhammadun misaalo lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati shabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu lam yaride lahu siyadatu lahu albaraa yawma alas walada shawa huwa nabiyu warrasulu walkhalil wa huwa alabibu walimaamu waddalil baraawul badiw min xayri jamal wa sannool xudus an xayri kamal kanu nabil muntaxa Muhammad xayr waral muxtaaru inda samada
Nabi
yel muntaxa Muhammad. Xayr waral muxtaar inda sam. Sëñ Fallu yaa jara way, yaa jara jox idaaya, yaa jara jaaya mu yaay borom wilaaya.
Yaa jara way, yaa jara jox.
Ndeysaan ida jugleen nu màggal baayu Cheikh Karima baax, yaa jara jaaya mu yaay borom wilaaya.
Machallah, machallah. Vous pouvez l'acclamer partout où vous êtes, que vous soyez ici dans cette salon ou que vous soyez dans vos salons, machallah. Ça nous fait, et il est allé droit au cœur. Machallah. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax ndax fàttali nga ñëw lu bëri. Fan nga tàmbalee?
Waaw, xanaa ci daayira yi rek. Mën nan ni nag sunu biir kër, ndax Baye Ablaye ku ne xam na ne xasaayid rek la bëggoon. Lépp loo xamante ni jàng nañ ko ci xasaayid rek, jàppal ni moonu ko sax. Dañ daan def chaque àllarba daayira boo xamante ni Umi Touba lañ ko tudde woon. Maanaam bu weer wi masaan di waaj a feeñ, dañuy àndandoo, moom mu jël ay kaar. Loolu nag jiit na suñu judd. Mu jël ay kaar, ñu àndandoo dem Touba séntu fa weer wi, suñ ko gisee ñëw war si. Yàlla dogal nag ñu am ay daayira yoo xamante ni soxna Mame Bousso Niang moo nu jiite woon, di sunu mag, di sunu taawu baay. Ñu defar nab nabi ci xasaayid yi. Sam papa di nu jàngal xasaayid yi, di nu defal ay concours yoo xamante ni ku njëkk a mokkal da lay jëndal montre, wala mu neexal la, de jëndal la daal wala yooyu mu lay neexal. Ba nu am tuuti lu nu mokkal ci xasaayid yi, di ko kuréel, di ko jàng. Waaye boobu nag commencé gu nu njàng mi, daf nu daan defal ay kuréel, di nu jox daajal ay eeru jigéen, ñu di ko jàng xasaayid yi. Moom li mu bañoon rek mooy ñu jàngi leneen lu dul xasaayid, ndax li naan wax day tingoom seede mooy lii ci biti. Sunu bàjjan yi xëy na ñoom bu nu jàngoon xasaayid wala ñu amoon chance bi nu am ñun, du nu way. Waaye ñoom ay waykat yu mag lan. Saloum Dieng la tudd, sunu doomu nijaayu papa la. Kon ñun way rek lan mën a def. Bàyyi laay nag comme moom Serigne Touba dimbali na ko, moom mu dimbali nu ñun ba nu nekk ci xasaayid yi.
Macha Allah, ñu gis chaque année tamit da ngay organiser événement bu ngande fii ci biir Ndar, defal nga ko fii place Ablaye Wade. Nag lan la ñu mën a xam ci événement boobu noonu?
Waaw, événement boobu wane ni rek doomu Ndar laa, ndaxte nag ñun dañ may woo fu ne.
Man damay jàngi ba Grand Bassam di yéeg ci kaw spectacle yoo xamante ni su ma sañoon Ndar gi lay doon. Sëñ Tuubaa nag moo yaatu ba fu nekk ñu dinu fa woo, waaye ku nekk fa nga dëkk boo sañoon foofu dana mel ne fa ngay dem. Looloo tax Ndakaaru saa yun ma wooyee su ma yéegee ci kaw spectacle bi Ndar rek laay gis. Ñun nag ay ndar-ndar lañu, fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, suñu yaay fii la ñu ganee àddina, ñu judd ñun tamit fii Ndar gii. Waaw, sunu baay bu baax ba, baay Abdoulaye Niang, ku ne xam na ni Ndar gii la dëkkoon. Looloo tax ñun tamit lépp loo xam ne am nañ ko dañ koy delloo si Ndar. Looloo waral ñun tamit lépp lu ñuy def am nañu opportunité dem ay grand théâtre, am na ñoo xamante ne dañuy fayal sax saal yi, waaye ñun nag Ndar lañu dëkk. Waaw, bëgg nañu lool Dakar, waaye Ndar lañu dëkk.
Sa mbëggeel ak Ndar dinañ ci ñëw léegi léegi, mais événement bi ndax partenaire yaa ngi lay wuyu ci événement boobu noonu?
Waaw, su ma bëggee wax nag mooy muriti Serigne Touba yi ñooy samay partenaire ci événement boobu, mën naa ko wax. Ndax nag dem nan nag seeti nan, ndaxte kuy def dara da nga dem seeti ay ñoo xamante ne dañ lay jàppale. Waaye daal Ndar Média TV mën naa ni moom mooy sama partenaire fii ci Ndar, mën naa wax loolu. Ndax nag événement bi ma ko defee daaw, moom daf cee ñëw jàppale ma, ànd ceeg man ci liggéey bi. Mboolem luy publicité mbaa luy pancarte wala muy bâche, affiche, lépp moom moo ko def, ànd ak man ci liggéey bi ba mu jeex. Waaye nag muriti Serigne Touba yi jàpp nañ ci bu wér. Waaw, partenaire boo gis nag partenaire Serigne Touba cee gën a.
Macha Allah. Donc dañuy faral di ko wax tout le temps et c'est une cri du cœur. Donc arrêtez s'il vous plaît, arrêtez. Tey jii nii sànniwuma xeer kenn, j'ai problème avec personne, mais dafa baax tey bu ñuy woote ci Yàlla wala ñuy woote ci yoonu Sëñ Touba wala Limaamu Laay wala Baye Niass wala Mam Maodo, tey jii nii il est temps que les partenaires ñëw di wuyu si, ndax on peut pas comprendre tey bu ñu nee foo ngeen injecté si ay millions, ay milliards, duñu xaar sax ngeen woo leen, mais il suffit juste ñu ne Yàlla wala yonent bi nee na, da ngeen xaar pour ngeen ñu daw seen ginnaaw, da ngeen xaar pour ñu ñëw di leen saraxu. Non, il est temps que ça cesse. Ñun amuñu lu dul Ndar. Ndar mooy suñu France, mooy suñu Italie, mooy suñu Belgique, mooy suñu lépp. Mais tamit day baax que partenaires yi, c'est vrai seen alal ngeen yore di liggéey, mais am nañ ci wàll ñun ñii nii, ñun dañ ci am wàll. Et wàll boobu ñu ci am da ngeen ñu ko war a jox ba mu mat sëkk, parce que dama koy wax di ko waxaat, bu dee foo la kenn du leen woo, da ngeen di daw ñëw si, mais il suffit juste mu nekk diine, da ngeen di toog croiser les bras xaar ñu saraxu leen. Du ñu saraxu kenn, du ñu woo kenn. Bu doon suñu sago nag partenaire yëpp ñëw, mais woowuñu kenn. Ku ñëw yow la, ku ñëwul yow la, mais il est temps que ça cesse. Soxna Ndeye Fatou, dañuy ñëwaat tuuti sa diggante Ndar, bëgg bi nga bëgg Ndar, yaa ngi koy wax léegi léegi ba tey boo génnee sax seen boo taxaw yaa ngi koy wax sa xel day dem ci Ndar, lu waral loolu?
Juddoo Ndar, tey Ndar ku ne xam na ni Serigne Touba def na fi loo xamante ni ah loolu kenn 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 nattableetu ko. Serigne Touba fii la jullee ci bureau Ndar bii, bureau Ndar bii moo waral 5 septembre. Ñun li nu am dafa rëy, màggalu ñaari rakka, gisuma màggal gu ko gën a rëy, gu ko gën a rëy gu ëpp Touba. Bu dee màggalu Touba waaw, waaye màggal gu gën a rëy ñaari rakka Ndar yi gisuñu ko. Ñun Sëñ Touba danoo sédd bu weex bu baax a baax. Sëñ Touba daf nu sédd, sédd gum nu sédd mooy ñaar rakkay Ndar yi munu féetale. Mënoon na ko julli feneen, waaye Ndar da ko julli, te moom fu mu julli ñu màggal ko. Grand Bassam ngeen may dem ñaar dan ko fa maanaam wàccu fa sax, te macha Allah la fa ñëw ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Sëñ Touba moo mel noonu. Ñun nag ñuy ay taalibe Serigne Touba. Sëñ Touba def li mu def ci Ndar, ñun tamit dañuy wane ni comme ñun tamit am nanu, Yàlla defal nanu loo xamante ni tey jii mën nañ ci wane Ndar, dañ ciy bàyyi xel, duñ dem feneen fu dul Ndar ñu defee ko fi, ndaxte ñun fu ñu taxaw rek Ndar lan fa taxawal. Waaw, bëgg gi nu bëgg Ndar nag mooy dañ fiy juddoo yaroo fi, sunu baay ba Yàlla na xippee àjjana dëkk fi, ñu xam Ndar ci lu dul ay daayira, Yàlla yonent bi, mag ñu baax ñépp jaar fi, ñu bëgg Ndar lool. Waaw.
Li duuf ci nag bi dafa xajul ci cin bi.
Bu doon suñu sago dinañ gën a waxtaanee ci sëñ Touba, dañ gën a dugg, gën a xuus ci sëñ Fallu, waaye rawatina gën a xuus tamit ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Mais wax ñu sa digganteeg sëñ Fallu. Waxuma sëñ Fallu bu ndaw de, bu mag bi. Bu mag bi.
Cay Sëriñ Fallu. Fallu aw bu sa jax réew ba. Càmmiñal Mareema Kunta yaay mbenn sëñ Fallu. Sama waa jooju. Sëñ Fallu day li ma ci mën a wax rek mooy Alaaji Fallu yaay magum Basiiru tibal te may noo yaay doomi Bamba. Balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram mama sawalo mi ci naawel. Alaaji Fallu yaay magum Basiiru tibal te may noo
Fallilo may noo yaay doomi Bamba. Alaaji Fallu yaay magum Basiiru tibal te may noo yaay doomi Bamba.
magum Basiiru Bismil ilaahi
Ma wax lilaahi
rasuulilaahi
yee xayril anaame. Alaaji Fallu yaay magum Basiiru tibal te may noo yaay doomi Bamba.
Alaaji Fallu
Fallilu yaay Basiiru
tibal te may noo
may noo yaay doomi Bamba. Fallilu yaay magum Basiiru tibal te may noo yaay doomi Bamba.
Bala Aysa inni aqulu
Aqulu wala yamilo.
Alaaji Fallu
Sëñ Fallilo na fun le réew me. Yaay magum Basiiru tibal te may noo yaay doomi Bamba.
yaa di magum Basiiru Bu ñaanee Yàlla def ko.
Bu xoolee mu barkeel. Alaaji Fallu ku mu ñaanal sa aajo faju na.
Yàlla def ko.
Bu xoolee mu barkeel. Alaaji Fallu ku mu ñaanal sa aajo faju na.
Fallu nga neelu Yàlla
Mi Yàlla jox sëñ Bamba.
Fallu wëneelu
Yàlla mi Yàlla jox sëñ Bamba. Lu way wéredi wéredi xam ni sëñ Fallu moo yor réew mi.
Yàlla def ko.
Bu xoolee mu barkeel. Alaaji Fallu ku mu ñaanal sa aajo faju na.
Alaaji Fallu ku mu ñaanal sa
Laay lay la la Fallu ku mu ñaanal sa aajo faju na.
Wax leen ajo lu mu rëy rëy.
Déglul ma lii ma lay bëgg a wax.
Ajo lu mu rëy rëy.
Déglul ma lii ma lay bëgg a wax.
Benn Sëriñ Fallu.
Mbàkke.
Ñaari Sëriñ Fallu.
Mbàkke.
Ñetti Sëriñ Fallu.
Mbàkke.
Ñeenti Sëriñ Fallu.
Mbàkke.
Juróomi Sëriñ Fallu.
Mbàkke.
Juróom benni Sëriñ
Sëñ Fallu Mbàkke. Juróom ñaari Sëñ Fallu Saajo faju na. Ñaari Sëñ Fallu Saajo faju na.
moo ca gën a gaaw juróom ñaari Sëriñ Fallu
Alaay lay la la ñaari Sëñ Fallu Saajo faju na. Galas.
Jarul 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 ñu siy tegaat dara de. Ne woon naa la sànq dama am benn question piège, duma ci tegaat dara ci li nga wax ci sëñ Fallou. Question piège bi bëggoon naa la ko poser, mais li nga wax sëñ Fallou dafa neex trop ba bëgguma la poser question piège boobu noonu. Waaye dañ la découvrir ren festival Salam, ñu am lu bees lu ñu dégg te daanuñu ko dégg, loolu lan la?
Ah, xam nga mën naa bees ci kanamu nit ñi nag, mën naa ni mën naa bees ci kanam, waaye fi ma dëkk muy Ndar, ñoom xam na ni loolu du lu bees. Ñun ay yaay fàllan, Cheikh Ibra mooy dox ci sunu yaram, sunu kaala yi buñ ko dindi woon ay njañ nga fiy fekk. Looloo tax lu nu def lu nekk Cheikh Ibra da cay am wàll.
Macha Allah, boobu foofu ngay tëjee, mais dañu ñëw doxantu balaa maa toog ak yow.
Doxantu naa, wër naa, laajte naa, mais nee nañu soxna Ndeye Fatou daal moom mën na way trop, macha Allah, mais daf ñuy imposer doomam bi sëñ Fallou. Sëñ Fallou, nuyu naa la.
Mon ami, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax, di am mbégte nag.
Léegi yow bàyyi nga way, léegi 221 nga bokk.
Léegi man maa ngi 221 léegi ay 221 moom. Am nañ photographe bu bees. Am nañ photographe bu bees.
Photographe bi léegi sëñ Fallou désormais 221 la bokk.
Man maa ngi 221 man.
Mais nee nañu maire bi moo lay boosté quoi.
Waaw, loolu dëgg la, ndax man moom laa bëgg.
Nee nañu maire bi fu mu mënti dem biir Ndar, yow foog mu jox la micro bi ba pare, après gars yi mën a moom moo mën a way, sinon bu la jox la tem dañuy ragal mu suul la quoi.
Waa dëgg la, ndax moom mu nuy gis ñuy toog di jàng wala ñuy taxaw di sikar, da koy da ci kontaan. Daa am benn magam, benn yaayam bu ñuy wax soxna Faama Njaay, mu dëkk Ngaay. Kooku ca jamono Sëñ Fallu loon, moom mi bokk na ci ñi nga xam ne maanaam day roy ci ñooñu, ci ku mel ni soxna Faama Njaay moom. Kooku day faral di wax maanaam ñun ñii di seen ay doom, ay neexal la yoo xamante ni Sëñ Tuubaa moo leen ko neexale. Moo tax ñoom bu ñuy jàng duñu am sago, ñun bu ñuy jàng ñoom dañuy am mbégte. Comme rek waajuram bu baax ba sunu maam Cheikh Abdoulaye Niang, ñoo ngi profité di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Fi ne sama yaay bu daan jàng, man am na vidéo bu ma seetaan benn festival salaam boo xamante ne dañ koo indi tegal ko bi mu ko tegalee muy seetaan di seetaan ba mu yàgg mu daal di def ni bopp daal ni kii jàmbaar la, daal koy ñaanal. Léegi nag moom loolu fi ne moo wëlbatiwaat ci moom ba ñun ñi bu ñuy jàng, am naa mag bu ñuy wax suñu baay seer, noonu la koy def, bu ñuy jàng ñun dañuy kontaan, kii rakkam ma ñoo bokk bàyyi, waaye bu yëkkati woon tey jii mën nga bàyyi kii. Yaa ngi dégg loolu nag, macha Allah la ñuy wax rek. Sëñ Tuubaa moo Baye Ablaye Niang moo liggéey Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa fayee ñu ko ñun ñi ñëpp.
Moo ko fay billaahi.
Waaw, loolu.
Donc yow duñ xëy na beneen tey maire bi mooy star quoi, yow tey doo star.
Xanaa kay leen mënut a ñàkk, dama am lu ma woy Sëñ Tuubaa loo xamante ni incha Allah rabbi bu génnee.
Léegi noonu loolu dañu ci may tuuti rek, da nga koy tëjee, nga may ci tuuti ngir Yàlla rek, jëmmi sëñ Fallou. Déedéet, tuuti rek nga ñu ciy may.
May Sëriñ Tuubaa yi am na gaañum tere nelaw. Karamay Sëriñ Tuubaa yi am na gaañum tere nelaw.
La ilaha illallah.
Am na gaañum tere nelaw.
La ilaha illallah.
Am na gaañum tere nelaw.
La ilaha illallah.
Ay am na gaayum tere nelaw.
Am na ñu mu tere nelaw, dañ koy dagg fii, dañ koy dagg fii, ndax lii nii rek wallaay dina tere nelaw ñu bëri, dina tere nelaw ñu bëri. Non, li ñu dégg nii rek as tuut nii rek lu leer la, dina tere nelaw ñu bëri. Non, li nekk sama xel bi Yàlla bu mu génn. Sëñ Fall, Yàlla bu mu génn li nekk sama xel bi. Xam nga lu tax? C'est parce que moment bi nga ko xaw ma kañ lay génn, mais moment bi nga ko waxee la. Moment bi nga ko waxee ñu bëri dootuñu nelawati. Xam nga studio la nekk, mais ñu bëri dinañ dugg studio génne balaa ngaa génne. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na baat bi gën a wér. Ah donc lan mooy projet yi balaa ñoo delluwaat ci.
Ndeysaan.
Ces projets à part son bii nii, à part son, lan mooy projet yi jamono nii?
Waaw, man nag damay faral di wax ni sama projet ci njàng mi moom bi ci njëkk bi ma ci jiital mooy am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa ba pare, ndax ñun moom moo nu tax di def leneen lay ñëw lépp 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 ci ginnaaw nag moom moo nu koy warlul, ndax nee na jàngkat li mu war a am dëgg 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 nekkul fii. Xëy na fii nag dana am sutura, dana am teraanga àdduna bu ko tegee fi mu ko war a teg. Tey sell di ko def na xasaay di sell na ba pare, ndax li nga xam ne maa ngi koy wax ci biir way bi ma way léegi, tuwaasilu aqlaami maanaam ilallaahi abidan bilaa xalwatin wallaahu abqa kama axna. Sëñ Tuubaa xasaay tamit day defar nit, di la yéege, di la àggale ci Yàlla ci lu maanaam lu dul jar ngay dugg ay xalwa, bilaa xalwatin la wallaahu ba pare za nafin bilaa dara, day njëriñ loo xamante ne antoog lor. Sama benn papa day wax naan xasaay di ku ci nekk te seexoo féexoo da nga kaa booleeg lu mu seexlu, te loolu lu wér la. Bu ngërëmal Sëñ Tuubaa weesoo ci liñ bëgg, te ñoo ngi koy ñaan mu defal nu ko, defal ko képp kuy jàng xasaay ak képp koo xam te ne yaa ngi ci yoonu murid di ci bay sawaar.
Ñoo ngi ci ay projet, ndax ñoo ngi xalaat, ñoo ngi am foo xamante ni teg nañ fa sunu bët, bëgg nañ fa àgg, te ñi ngi jéem a dox ay jéego nag di fa jëm. Te ñaan képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi di gis sunu vidéo baa nga xam nu, ñoo ngi lay ñaan nga fasaaleen ba li ñuy def ñu bañ cee yëg sunu bopp benn yoon, baa ñu ci gis sunu bopp, ñu koy def rek te Sëriñ Tuubaa tax. Ndax loolu lañ ci bëgg, loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci jiital. Leen ci topp lépp nag ñoo ngi koy ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal képp kuy jànkat.
Jërëjëf.
Sunu bopp lañu yéene ñëpp rek.
Jërëjëf.
Moom mi mu yàgg fi loolu tànn ak wér, ak sama maam yu baax yi ak sama bàjjan yi ak waa kër gi ak sunu waajur wu góor, nga xam ni wax dëgg Yàlla bi nga tuddee sëñ Fallou moom xam naa bu ko fekkoon dina leen teral, ndax moom sëñ Fallou rek la bëgg, sëñ Fallou rek la bëgg. Sama rakk yu baax yi nga xam ni sëñ Modou, sëñ Bara, Baye Samba, ak gars yi nekk ci kii bi yëpp, góor a mbay laay Louga, ñëpp rek, Thierno Anne sama doom bàjjan nga xam ni moom mooy ménager bi.
Yow pareeguñu ndax dañ lay topp. Dégg nañ ni am nga benn jàng boo war a jàng ci kanam. Léegi maire bi dañ koy bàyyi moom mu noppalu, yow dañ lay topp ànd ak yow nga won ñu maanaam guddi gi yow naka guddi gi yow noo koy doxalee biir Ndar Géej. Donc soxna Ndeye Fatou, balaa ñoo tàggoo rek suñu avant dernière question, ni ko xale yi di waxee rek laa la koy waxee, dem nga TFM toj fa, nga tunewaat dem seen TV toj fa rajax, lan mooy secret bi?
Baye Abdoulaye Niang moom rek mooy secret bi. Lépp lu nu way dana neex, waaye Baye Ablaye ah mooy sunu secret ñun. Air Baye Ablaye rek mooy sunu secret ñun. Dañ koy faral di wax ni ñun bu nu amee ay soppe Baye Ablaye la. Li ñuy way neex na lool. Yenn saa yi ñu woonu ñu jàng ay réception wala ñuy jàng ay takkusaanu Seydina Mohamed, jàng ko ak xiin yi ngontu Maam Cheikh Fall, yooyu yëpp baax na. Waaye air Baye Ablaye Niang ah lu nu am ci leen ko am. Fii la ma nit fekk jox ma carte grise fii ma toog fii oto barke Serigne Fallou, waaw ni maam addiyee Serigne Fallou, te kooku sama baay la bëgg. Air ba ma demee këram télé bu mag la teg, di teg sama son, di tegu baay, teg son wu Baye Ablaye, di ma wax est-ce que xam nga ni kii laa bëgg? Ma ne ko xam naa ko, xam naa ko baax. Mun ma ne damaa gis jëmmam ji sa jëmm ji moo tax ma may la oto. Ñu koy sant bu baax, yàlla nañu ko Yàlla fayal, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Lépp moom la dem ba ci àll sunu baay boobu, yàlla nañu ko Yàlla fayal te danañu ko fayal de, ndax teg nañu ci yoonu siraatal mustaqim, kenn yabunu, góor yabul, jigéen yabul, barke Sëriñ Fall. Ñoo ngi koy sant bu baax, di sant sunu waajur yu jigéen yi nag, ajaratu Màggat Mbay, maa ngi ñaan sunu borom bi, ajaratu Njóoba Seen, ajaratu Awa Ndey, yaa Kumba jooja ma nga xamante ne fekk na Baye Ablaye sunu bàjjen boobu di yaayu kii, ñoo ngi koy ñaanal moom it sunu borom bi na dëkk aljana mook kum fa fekk ak ko fekk ak sunu waajur yi. Waaye sant nañ leen de, liggéey nañu de, ñun sonn nu ñun. Baye Laay moo daan wax ni jox naa leen chèque boo xamante ni fu ngeen ko tàllal fayee ko, barke Serigne Fallou. Lu ne la ñuy defal, lu ne la ñuy defal, waaw, ngir jëmmi Serigne Fallou.
Sëñ Fall, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Merci encore une fois ci dalal bi ñu dalal, xat na trop. Maa ngi jërëjëf, jërëjëf tamit yéen ñi bu doon suñu sago ñu jox leen kàddu, ñu jox leen kàddu yéen ñëpp. Ah mais comme que li duuf ci cin bi xajul ci li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, dama déggul olof bu baax, mais di damay bàyyi rek ma tàggatoo, après yow ma bàyyi la nga tàggatoog, waaw, nga tàggatoog Cheikh Ibra. Ah donc li ñuy faral di wax rek, sangoo ci géej gi, lenkalikoo ci dex bi, doon doomu Ndar piir, bëgg suñu dëkk ba jeex ci fa fii la ñu juddoo, yaroo, màggee fi ba doon li ñu doon. Amel nañ ko njukkal, juddoo Ndar rek doy na koom, ndax day feeñ ci sa jëmm, feeñ sa éducation, yar ak teggin, fulla ak fayda moo doon suñu fashion. Affaire caaxaan kenn duñu ci séntu, ndax yoon bi sori na, foog ñu nekkal suñuy gént. Alxuraan ji bi taw fa la ñuy jàngee daara seen déggoo li sa Faidherbe jaar nañ fa jàll. Waaye fi ñu dëkk nag mënoo fa dëkk te doo doon kàngam, day fekk nga ñàkk wërsëg dëgg wala nga sàggan. Fii mooy dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, waaye tamit fii mooy dëkku bat leen sikki. Tax na fu ñu dem ci àdduna bi dañuy sikki. Et les bonnes nouvelles n'ont jamais trouvé le tympan de quelqu'un. À très bientôt.
Xaadimi Rasool, jërëjëfe borom Tuuba.
Ahmadou Kara nee na Xaadimi Rasool, jërëjëfe borom Tuuba.
Xaadimi Rasool, Sëñ Bamba
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaarama.
Jaarama.
Jaajëfate Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jaarama.
Jaarama.
Jëfate Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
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 Jërëjëf,
jërëjëfati Bamba, yow mi nu jële ci biir.
Loxo ci kaw.
Jërëjëf, jërëjëfati Bamba. Ñun xamunu woon aani bee nga yar nu, yor nu, sang nu, sol soppi nu ay taalibe.
Sëriñ Bamba.
Lim nu digal jëfe ga tax nga mucc ci mbugal sëriñ.
Bamba.
Lim nu digal jëfe ga tax nga mucc ci mbugal.
Murit dafay bëgg gëm jëf.
Boole ci yaatal leeral dëggal.
Murit dafay bëgg gëm jëf.
Boole ci yaatal leeral dëggal.
Kullu murit.
Ay wajugal.
Kullu murit.
Jëfee ndigal.
Kullu murit.
Ay wajugal.
Kullu murit.
Jëfee ndigal.
Kullu murit.
Ay wajugal. Murito.
Jug leen taxaw.
Ca kaw a kaw a kaw.
Ca kaw ca kanam.
Ñun ñooy waa Ndar géej.
Waaw waaw.
Ay ca murito, jug leen taxaw.
Ca kaw a kaw a kaw.
Ca kaw ca kanam. Ñun ñooy waa Ndar géej, waaw waaw.
Sëriñ Bamba ni woone ñun waa Ndar.
Ah, ñun waa Ndar.
Sëriñ Bamba ni woon.
Ni woon.
Yéen waa Ndar.
Ah, ñun waa Ndar.
Munkir
ak Nakiiro.
Xàmmee
nanu leen. Ay ca murito, jug leen taxaw ca kaw a kaw a kaw, ca kaw ca kanam. Ñun ñooy waa Ndar géejo, waaw waaw waaw.
Jërëjëfati Serigne Touba, jaraama.
Waaw